Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci njariñal koor. Njariñal koor, xam ngeen ne suñu borom lépp loo xam ne daf ko sant ab jaam, am na njariñ lu ca nekk ca biir santaane loolu. Moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam aj Makka la, moo xam leneen ci topp yi la. Moo waral borom bi subhaanahu wa taala lu mu sant nit ki rek ay njariñ ña nga ca biir. Koor nag, bokk yi, njariñ lu baree baree bari moom la làmboo. Bi ci jiitu nag, bokk yi, maa ngi dénk saa bopp di leen ko dénk ñu ragal Yàlla ca sant Yàlla. Ragal gi ni ragal Yàlla ak sant Yàlla mooy fekk gin fekk weeru koor ba suñ borom may ñu ak tal ak kàttan ñu mën koo woor. Waaye tamit dëgëral gi ni suñ borom dëgëral sunu yaram ban mën a taxawu, ban mën a taxawee weer wi ci li mu laaj ci ay topp ak jeexital yoo xam ne dana jëm ci luy defar suñ bakkan ak di defar suñ jukko. Bokk yi, bokk na ci lenn ci njariñal koor bi ci njëkk mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla gi nag, bokk yi, weesuwut nit ku woor mënoon a lekk wala mu mënoon a naan wala mu mënoon a moy borom bi subhanahu wa taala, sabasu koor gim koor xam ne moom lii kat ak ndigal la lu jóge ci suñu borom, loola tee koo def lépp, loolee dana waral kon ak ragal Yàlla. Moo tax suñu borom bi waxee ci Alquran: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum, lam ca teg laallakum tattaquun, ndax lee ngeen ragal Yàlla. Kon bokk na ci li nga xam ne mooy njariñal koor mooy ragal Yàlla gi muy jural doomu aadama bi. Te xam ngeen ne ragal Yàlla googu, bokk yi, buñ ko dee firi ci ni ko borom xam-xam yi di jàngalee, mooy def lépp lu Yàlla digle ca moytandiku lépp lu Yàlla tere. Loole nag su ko jaam bi defee, dana ko fegal, dana fegal jëmmam ci boppam sawara ak lépp loo xam ne dana ko ragal ëllëg. Kon bi ci njëkk mooy, bi ci njëkk ci njëriñal koor, xam ngeen ne kon mooy ragal borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci njëriñal koor, bokk yi, koor dafay faggul nit ki aw yiw wu bari ci àdduna, di ko faggati aw yiw wu bari ëllëg yowmal qiyaamati akbar. Moo waral saa yu weer wi teroo amoo benn ngant, feebaroo, màggatoo màggatug bañ a woor, amoo tawat ju tee nga bañ a woor, la gën ci yow mooy nga woor. Wa an tasuumu xayrun lakum, su boobaa moo gën. Bu fekkee ne nag boo wooree am jafe-jafe ci sa jëmmi bopp moom, ca mu wér ne ne mënoo koo boole koor, am na yeneen solution yoo xam ne moom la lislaam teg. Kon bokk na ci li nga xam ne mooy njariñal koor mooy faggul gi muy faggul nit ki yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Bokk na ci njariñal koor, bokk yi, mooy ni muy dimbalee bakkanub doomu aadama ci boppam ba du jeng jëm ci bépp loo xam ne day waral bànneex. Ngir doomu aadama kat léegi-léegi ci boppam bakkanam laaj bànneex mu jox ko ko, te su boobaa bànneex bam laaj mën na ko indil bakkaar. Waaye su fekkee ne nit ki dafa woor, koor googee mu woor, loolee mën naa téye jëmmi boppam ba bakkanam du jeng jëm ci loo xam ne day waral mooy Yàlla. Kon bokk na ci njëriñ yi, muy njëriñ lu am solo. Te suñu borom nee na inna nafsa la amaaratun bi suu. Bakkan moom li ëpp ci li muy digal doomu aadama bi mooy aw ñaawteef. Inna nafsa la amaaratun bi suu. Xam ngeen ni bakkan dafa bëri ay façon: nafsul amaara bi suu, nafsul mutmaina, nafsul radiya, nafsul mardiya, ba yeneen nafs. Nafs yooyu yëpp nag benn bu ci nekk am na lu koy gàkkal, am na lu koy gàkkal. Waaye gàkk-gàkk yu tax ngay am maqaamam Mardiya wala radiya wala nafsul kaamil, lenn lu ci nekk am na yoon wooy jaar ba mën a am mardiya, am a nafsul radiya, am a nafsul kaamil. Noonu ko borom xam-xam yi jàngalee, rawatina Cheikh Abdul Qadir Jilani. Ku dem ci téeréem boobu ñu wax Al-Ghuniya, da nga ci fekk mu di ko jàngale jàngale wu reer bakkan bu ci nekk turu, maanaam la ngay la muy la koy gàkkal ak lay dindi gàkk-gàkk boobu. Cheikh Abdul Qadir Jilani jàngale na ko ci yenn ci téere boobu moo wax. Kon moo tax suñu Borom wax ne kon bakkan doomu aadama day digal nit ki lépp ci li mu koy digal mooy asu, mooy lu ñaaw. Te gis ngeen ki woor ci boppam, moom ci boppam Yàlla day dogal mu mën a contrôler bakkanam, nos ko ruwam, suñu Borom day dogal mu mën koo contrôler. Ndimbalal Yàlla loola muy am nag ba bakkanam boobu lu metti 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 dana muñ lépp lu mu daan jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor lu daganut. Loolee bokk na ci njariñal koor. Waaye bokk na ci njariñal koor ba tey mooy xam ngeen ne seytaane ni dareeti doomu aadama ne di dawa ci yaramam, di jaar ci uruqi, ci siditam yi, noonu la seytaane di daw nekk ci biir doomu aadama. Seytaane soosu nag nga xam ne moo war a nekk ci biir doomu aadama di daw ak a wëndeelu, nit ki saa yi wooree suñu Borom day xañ seytaane soosu mu mën a bu mañee nekk ci moom. Gis ngeen la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne saa yi weeru koor duggee ñu ubbi bunti àjjana yépp, tëj bunti sawara yi, waaye nag dañuy jéng nag seytaane, nga xam ne seytaane dis koy jéng ba du man dara ci jëmmi aju war ñi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la koor di def ci doomu aadama. Bokk na ci njëriñal koor mooy day fàttalikuloo nit ki borom bi, maanaam day tax nit ki di tudd Yàlla, alquran ji muy jàng, tur Yàlla ji muy sikkar, lu baax li muy def. Kon bokk na ci li nga xam ne mooy njariñal koor mooy day tax nit ki di tudd Yàlla saa su ne ak di fàttaliku borom bi ci xéewal yi ko suñu borom subhanahu wa taala defar. Nit léegi-léegi ak bewteem tax mu fàtte Yàlla ci xéewalam, waaye bokk na ci njariñal koor mooy fàttali gi muy fàttali jaam bi xéewali borom bi subhanahu wa taala. Ndax lu ko waral, nit ki su mosee mettitu xiif ak mettitu mar, xiif nu mettee, ñàkk a lekk ak ñàkk naan, bokk yi xam ngeen ne ku ne xam ne metti na. Loolee nit ki dana ci xamee qadra ni'matallah, dëgg-dëggi xéewali suñu borom subhanahu wa taala. Waaye bokk na ci njëriñal koor mooy def gi muy def ci jaam bi muy rafetal ci way ñàkk yi ak way faqir yi. Ndax nit ki nga xam ne Yàlla dogal na mu am wala mu woor, yor alalam, gis na kii dafa xiif wala dafa mar, mu yëkkati ci alalam jox ko ngir mu dogoo, loolu bokk yi lu am solo la. Te xam ngeen ne ki xiif saa yu xalaatee way xiif yi ak way mar yi na ñoom ma moom, nit bu dikkatee tàllal loxoom na ko damaa xiif, may ma lu ma lekk, wala damaa mar, ma may lu ma naan, dana fàttaliku ne weeru koor kat moom jaar na ci, te gis na li xiif méttee ak mar ni méttee, kon kii naa ko xettali ci Yàlla tax. Ma waral bokk na ci njëriñal koor mooy xiif ak mar gi ngay xiif aw jàngat la ci nit ki dikk ci yow na la may ma lu ma lekk ndax damaa xiif, wala may ma ma jënd lu ma naan ndax damaa mar. Léegi-léegi nag nit dikk na la may ma ma xiif, maa ngi ko toppal fële. Déedéet, xoolal sa bopp rek bokk yi, xiif ni méttee, ñàkk a lekk ak ñàkk a naan. Bokk yi, ku ne xam na ne ku ne loo ñàkk yëgadi yëgadi yëgadi, bu la Yàlla mayee ak wér képp ngay dund, boo lekkut ak naan saw jëmm dana xam ne tey jii lekkoo naanoo. Kon nag ki dikk ci yow sàkk ci yow ndimbalal bëgg a lekk wala naan, bokk yi, bu dikkee boo amee loo ko jox, jox ko ci Yàlla rek tax. Kon bokk na ci njëriñ ñi mooy dana tax nga fàttaliku sa moroomu jullit yi nga xam ne suñu Boroom joxu leen lu mën a lekk wala joxu leen lu mën a naan. Dana tax nga joxe sa alal wala ngay sarxe wala ngay rafetal jëm ci ñi nga xam ne way aaja woolaan ku leen dimbale. Waaye bokk na ci njëriñal koor, nit bu reggee day wane boppam. Léegi-léeg nga gis ku regg di cëppi cëppi, lu ko neex def, lu ko neex wax, reggaay ba moo waral muy def loolu. Waaye ki xiif sëñta def yu baree baree bari. Personnalité bi nekk ci koor mooy nit ki saa yu xasee xiif bari na lu mu daan sañ, coow yu bari yaag, garam place yaag, dégg nga, Bëri wax gaag yeneen ak yeneen, xiifaay bi moo koy jàpp ba du ko tal. Bu fekkoon ne ku rëy la tamit, rëyam googu day wàññiku. Kon bokk na ci njëriñ li mooy day not aji rëy rëylu ji ak aji yëkkatiku lu ci doomu aadama yi, di leen war na nii laa toll. Bokk na ci njëriñ li tamit, bokk yi, ki am ak ki ñàkk bu ndajee ci benn barab, ñoom ñëpp xiif, ñëpp ko yëgandoo. Ki am képp, ki xiif képp du yëg ne dafa xiif de, maanaam ki ñàkk moom dong du yëg xiifaayu koor. Ki am da koy yëg, ki ñàkk da koy yëg. Loolu nag bokk na ci njariñ ñi suñu Borom subhanahu wa taala def ci koor. Nga xam ne fii ci jumaa ji ñi fi dajee ñëpp ay jullit lañ. Xiifaay bi ñu xiif fi toll xàmmeewuñ ku am ak ku ñàkk, ndax xiif ku xiif ku ne yëg nga ko, ku mar ku ne tamit yëg nga ko. Kon ki am day yëg ne moom mi ngi xiif, mais ki ñàkk ni ko ki ñàkk di yëgee. Kon bokk na ci njariñal koor mooy ki am da koy yëg, ki ñàkk da koy yëg. Buur bi da koy yëg, président réew mi day yëg ne tey jii xiif na ni baadoolo yi xiifee. Moo waral war na ci weeru koor bu dikkee président réew mi def jàngat ci ñiy wax ci rajo yeeg télé yi naan leen danoo xiif dëkk sangam, maral dafa am wala amuñu lu lekk wala nangam ak nangam. War na koo jàngate ci weeru koor. Bu fekkee ne mi ngi woor, war na cee jàngate ne ñooñee ñi ngi ci xiif wala ñi ngi ci mar. Fu ñu ko wax ne ko ndox war na faa dem, war naa lijjanti ndox dem fa ndax mas na aw mar. Fu ñu ko wax ne dëkk bii aw xiifa nga fa, war naa lijjanti dund ba fa dem. Kon aw jàngat la. Kilifa dëkk bi wala chef de quartier bi wala xalifa bi kum ci mën a doon, bu ne ko sa waaw askan wala say taalibe li ma doon danoo xiif wala dana mar, war naa jàngata ci weeru koor ne xiif ak mar nit ñaa ngi koy def. Yooyu yépp bokk na ci njariñal koor. Kon buur becc ak baadoole bi ñoo ci yem, ki am ak ki ñàkk ñoo ci yem, ki suufe ak ki kawe ñoo ci yem. Moo waral jaam bi saa yu fàttalikoo ne Yàlla subhanahu wa taala xoolut mbubb yu rëy yi, xoolut taaru doomu aadama, xoolut alal, xoolut jëmmi doomu aadama. Li muy xool ci nit mooy xol. Laa yansur ila ajsamikum wala suwarikum walakin yansur ila qulubikum. Yàlla xol lay xool. Loolu nag aw jàngat la woo xam ne la ca ëpp doole buñ koy def mu ñu yóbbu ci ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon koor gi ci boppam, laa fadala li arabiyin wala ajamiyin illa bi taqwa, illa bi taqwa. Yàlla ngëneelal suñu borom mi ngi ko def ci ragal Yàlla. Ki am gënul ki ñàkk, ki ñàkk gënul ki am. Dégg nga, ki ñëpp ku am pouvoir ak ki amul pouvoir, ki am pouvoir gënul ki amul pouvoir, ki amul pouvoir gënul ki am pouvoir. Lu ko waral? Inna al fadla bi yadillahi yuti ma yasha. Yàlla moom ngëneel moo seg ko jox. Waaye nag laa fadla li arabin wala ajam illa bi taqwa. Gën ma nga ci ak ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën, ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Nit nag mën naa may melokaan woo xam ne dañuy jàpp na ku ragal Yàlla la, fekk dara ragal Yàlla ci nekku ci moom. Ragal Yàlla, bokk yi, lu jafe la. Ragal Yàlla lu jafe la. Masataatum ak xaqa tuqaatihi, masataatum sax am na, waaye xaqa tuqaatihi sax moom dafa jafe. Kon nan bàyyi xel ne bokk na ci njariñal koor mooy fàttaliku gi muy fàttali jaam bi ki kawee, ki suufee, ki nangam ak ki ñàkk ak ki yëg, ñépp rek kenn ku ci nekk da nga yëg la nga xam ne moom la sa morom di yëg. Bokk yi, moo waral bokk na ci njëriñal koor ba tey, koor bokk na ci liy dajale baatub julli di ñu doon benn. Fii kon damay wax ne li leen war a dajale, li leen war a dajale bokk na ci. Ndax bokk yi, xool leen ne bu ñuy um ñee um ñee um ñee um duñ umandoo, bu ñuy wari ñee wari ñee wari duñ wareendoo. Te ñun ñépp ñu ne ay jullit leen, bokk benn baat bu ñuy wax, bokk benn xibla, bokk benn téereb Yàlla bi, mënuñoo fexe ba déggoo. Lu ko waral? Loolu kon war nañoo seetaat suñu bopp. Jullit yi war nañoo seetaat seen bopp. Moo waral koor dafa war a bokk ci liy dajale jullit yi ci benn baat, ci benn baat. Waaye nag buñ seetee contraire ba la def, bari na ci jullit yoo xam ne danañ teqali ko ci koor. Mooy lan? Ñi dañuy um boo léegi ñi um, ñii wari boo léegi ñi wari. Kenn ku ci nekk nag jàpp na yaa ngi ci dëgg, dëgg la sax, kenn ku ci nekk Na nga jàpp ne la nga nekk baax na. Waaye li gënoon fexe ba commission yi yor weer yi di saytu naa weer wa feeñ ñaak feeñ, ñëpp ñu dajee leen ci benn barab di woorandoo di woorandoo, donte dana jafe nag, donte dana jafe. Kon bokk na ci li waral liy njariñal koor mooy dajale kalimatul muslimin ñu doon benn. Bokk na ci njariñ li ba tey mooy day jàppandal topp Yàlla, waaye nag di jariñ biir bi ajiyaasul hatmi. Nit ki buy añee, reeree, ndekkee, machine bi war a wal lekk gi, lii nekk deret, lii nekk sobe, dégg nga, lii jëm ci feneen ak feneen, machine boobu day noppalu. Al jihaasul hatmi boobu, machine biy wal di partager lim lekk, machine boobu day noppalu ci weeru koor. Daanaka buy wal benn benn yoon lay produire li muy produire. Kon loolu bokk na ci njariñal koor. Moo tax yonent bi sansam den wax daana wax ne su ngeen bëggee wér dee leen woor, suumu tasaxu, su ngeen bëggee wér dee leen woor. Day tamit bokk na ci njëriñal koor, dana néewal suukar. Ñi nga xam ne danoo am suukar, Yàlla dogal ñuy woor, dana dem ba seen suukar soosu Yàlla dana dogal mën naa bañ a yéeg. Ndax lu ko waral, suukar day ñaar, bi nekk ci biir ak bi nekk ci bitti. Bi ne ci bitti, bu fekkee ne da ngaa woor mu jeex, bi ci biir la suñu borom di jël wersa bi ci bitti, nga nekkaat normal. Kon bokk na ci njariñal koor mooy dana tax di wàññi suukaru doomu aadama ak deret ci deretam ak ni mu ciy doxee, dana ko may wér-gu-yaram ak yeneen ak yeneen. Moo tax yonent bi sansam nee na woon na ngeen xaraji ca màng ca woor, nee na bu ko defee da ngeen wér. Kon loolu moo doon lenn ci liñ tënkoon ci loo xam ne bokk na ci njariñal koor. Yal na nu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab. Wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.